Mooy lem. Nee na lem a fi dàq ci ñam, te nee na lem bu saaqu zubaaba, nee na dem àllu yamb la, dem àllu yamb la. Mu ni dem àll luñ ciy tiitaroo, lekk dem àll luñ ciy tiitaroo. Nee na lem a fi dàq ci lekk yi, ci plat yi, lem a fi dàq. Alxuraan tagg na ko, moo tax loo ko faje mu wér, incha Allah, bu du dee. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. ربي إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. عونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان من قال في محكم التنزيل: فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ثم الصلاة والسلام على القائل: إن الدنيا حلوة خضرة، وأن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كان في النساء. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci yawmul jumaa al mubarak, nga xam ni bésu aljuma mooy bés bi gën ci semaine bi. Tombeek nag ci weer yi nga xam ni les quatre mois sacrés, muy weeru tabaski, fa tabaarakallaahu, di dernier weer wi ci atu jullit yi. Yàlla nañ ko yàgg a fekke, fekke ko ak tal ak wér-gi-yaram ak sutura ak gën a jege sunu boroom bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax na ni bu leen dund àdduna gi nax. Inal jadidayni iza mastawlaya ala jadidin adnaahu lil bala. Guddeeg bëccëg ku ñu ayoo, bu yàggee ñu màggetal la. Kon nag ci màgget ngeen jëm, ci tële ngeen jëm, ci feebar ngeen jëm, ci dee ngeen jëm. Kon lu mu neex neex, bu la àdduna nax, xamal ne la bànneex bi nga nekkee day continuer. Bu mu la gëmloo ni alal ji nga am day continuer, bu mu la gëmloo ni wér gii nga am day continuer, bu mu la gëmloo ni kattan gii nga am day continuer. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna, nee na xulwatun xadira, nee na fruit yu frais la rek. Waaw, nee na ay fruits yu frais la qui sont doux et plaisants. Waaw, nee na neex neex la ak nëtëx nëtëx. Neex neex mooy bànneexu ñam, nëtëx nëtëx mooy bànneexu xool. Lu neex la ci ñam, lu rafet la ci xool. Waaye nag Yàlla daf leen fee wàcce ngeen nekk kuutlaay ci ñi leen jiitu, mooy génération yi leen jiitu, nga xam ni bi ñu ñëwee ñoo dundal àdduna, dundal suuf ci commerce, dundal ko ci mbay, dundal ko ci mboolem liggéey yi, dundal ko ci xam-xam, dundal ko ci industrie, dundal ko ci lépp loo xam ni seen bët yi tege na ci. Ñi leen jiitu ñoo ko dundale suuf. Kon nag bu leen ko yàq, yéena leen wuutu. Bu ñu defoon benn, def leen ko fukk. Ci loolu nga xam ni doomu aadama du koy soxla ci dundam. Mu ni waaye nag fattaqu dunya, na ngeen moytandiku àdduna, du ragal ko, Yàlla rek lañu war a ragal.
Moo tax taqwa boobu du ragal, mais moytu ixzaar la. Na ngeen moytu pexey àdduna ci taxaw ci li leen Yàlla digal te bàyyi li leen Yàlla tere. Ku def lool rek ragal nga àdduna, moytu nga àdduna. Kon neexaay bi bu mu leen nax, nëtëxaay bi bu mu leen nax, bu mu leen tee jaamu Yàlla. Mu ni wataqu nisaa, na ngeen moytu itam jigéen ñi. Waaw, mu ni rawatina jabar. Mu ni bu la tegee loo attanul ci dépense, nga nekk fa di daw di ko wuti guddeeg bëccëg, boo moytuwul dootal Yàlla. Topp lu neex sa jabar, topp lu neex say doom, di kërti kërti guddeeg bëccëg, lool sonn gisuñu ko, lu dul li ñu bëgg rek la ñuy xool. Ne nga topp ko ba xëy génn àdduna te yóbbaale woo dara. Mu ni bu mu leen dal, mu leen dal de. Waaw, bu mu leen dal. Moo tax Alquran wax na ko ci suratu Ali Imran ca verset 14, defe naa bu mu juumul: Zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanin walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfidda walxayli almusawwamati walan'aami walxars, zalika mataau alxayaati dunya, wallahu indahu xusnul maab. Waaw, xaaj Dut Fall, joxal ma ko rosi. Waaw, macha Allah, yal na Yàlla barkeel li nga joxe, barkeel li nga dese. Mbokk yi, liggéey jumaa ji ñu ngi ci de, bu leen ko fàtte. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne ba ñu commencé laaj 2000 ba tey mosuñoo tëbal weer, waaye am na ñoo xam ni premier mois ba lañ joxe pare ca. Yàlla seede na ko. Nañ ci góorgóorlu waaye ndax jàkkay jigéen ñi mën a pare sax. Aleykum salaam. Kon aaya bi gaa yi miin nañ ko, ñoom imam Maxari yi, bu ñu xëyee dañ koy diwoo. Xam nañ ko de, ah, xam ngeen ko de. Yàlla nee na rafetaleef na, rafetaleef na ñeel nit ñi sopp bànneex. Rafetaleef na nit ñi sopp bànneex. Dañuy bëgg bànneex. Bànneex ban? Mina nisaay, bu bàyyeekoo ci jigéen. Waaw, dañ ko bëgg. Wal baniin, bànneex bu bàyyeekoo ci doom yu bari, góor ñi dañ ko bëgg. Wal qanaatir muqantara, alal ju bari, mu ni nit ñi dañ ko bëgg. Alal ju bari ju jóge mina dahabi, ci wurus, luñ ci am doyul. Wal fiddatu, xaalis, luñ ci am doyul. Wal xaylil musawwama, nee na fas yu ñu tàggat, luñ ci am doyul. Wal anaami, ay nee na jur gi, waaw, luñ ci am doyul. Wal xars, tool, champ yi, luñ ci am doyul. Nee na koo gis rek mi ngi xërte wuti lii, ndax nag Yàlla moo ko rafetal ci seeni xol, moo tax génnu ci. Waaye yii bu leen topp, dagan na ci yow nga wuti ko, dagan na ci yow nga wut soxna. Yonent bi ne takkal soxna su nekk sa seytaane, ndax boo takkul soxna su nekk sa seytaane, bis bu ne seytaane jàmbur romb la, sa xel nekk ca, te ga baaxul. Kenn du xool jabari jàmbur. Kon takkal ku la mat seytaane. Su fekkee du aaw bi, wutul ñaareel bu la mat seytaane. Bu dul ñaareel bi, wutul ñetteel bu la mat seytaane. Bu dul ñetteel bi, wutul ñeenteel bu la mat seytaane. Mais góor day am soxna su ko mat seytaane. Ah, zuyina linnaas hubbu shahawaat mina nisaa wal banin, doom yu bari yu barkeel, wal qanaatir mu'antara, ay millions yu bari, waaw, urus, xaalis, fas yeeg jur geeg tool yi, bu dar doyul, ku lu ci waaye mën a am wuti na ko wuti. Waaye nag nee na zalika mataaul xayaatu dunya, tout cela est l'objet de jouissance pour la vie présente. Loolu la Yàlla wax de. Waaw, zalika mataaul xayaatu dunya, nee na yóbbalu àdduna gii rek la, waaye wallahu indahu xusnul maab. Nee na delluwaay bëggën Mooy delluwaat ci sa borom. Kon yii mën nga ko wuti, waaye bu mu dox sa digganteeg sa borom. Fi nga teg Yàlla bu fa teg sa jabar ci sa xol, fi nga teg Yàlla bu fa teg sa doom ci sa xol, fi nga teg Yàlla bu fa teg sa alal, moo xam oto la, moo xam kër la, moo xam lu mën a doon. Ah waaw, moo tax Seydina Ali nee na, professeur Abou, Seydina Ali karamallahu wajha, bu ñu waxee Aboubacar ni radiyallahu anhu, Omar ni radiyallahu anhu, Ousmane ni radiyallahu anhu, Ali ni karamallahu wajha. Waaw, Yàlla teral na jëmmam ja ba ndeyam ëmb na ko ba wasin masta xër, masta sujootal xërëm. Seydina Ali dund na ba yonent bi woote masta sujootal xërëm. Seydina Ali nee na àdduna lu ñu fiy tiitaroo man Ali gisuma ko, ndax li ñuy tiitaroo dafa war a am solo, te yi fii nit ñi tiitaroo benn amu ci solo. Seydina Ali na ko wax, te mi ngi ko wax Ammar bun Yasaar la ko wax, ni ko laa tahzan ala shay'in min ad-dunya, bu la am stress ci dara loo ñàkk ci àdduna, bu mu la stressé. Gisuma fi lu jar stress ci àdduna. Mu ni li nit ñi tiitaroo juróom benn rek la, te man gisuma bu ko fi jar. Mat'amun wa mashrabun wa malbasun wa masmumun wa markabun wa mankuuxun, ma teg ci wa maskanun. Te naa lu def ko juróom benn, man ma dolli ci benn muy juróom ñaar, ndax dañoo baaxoo juróom ñaar, juróom ñaari asamaan, juróom ñaari suuf, waaw, juróom ñaari cëri, juróom ñaar, ainsi de suite, ainsi de suite. Moo tax lii mooy tax yonent bi wax ni àdduna bu ko Yàlla peese woon mu toll ni poids bi toll ni laafu yoo, kon ku ko weddi doo fi naan ndox. Waaye bu Yàlla peesee àdduna, laafu yoo moo ko ëpp poids, mu xam ni kon amul solo. Moo tax ki ko weddi sax yenn saay moom lay gën a favoriser ki ko gëm, nga àdduna amul benn ci Yàlla benn njariñ, benn tuut, benn poids. Mu ni liñ ciy tiitaroo nee naa la ñam. Mu ni fa afxaru taamiha al asal, nee na te ñam wi ci dàq ci àdduna mooy lem, mooy lem. Nee na lem a fi dàq ci ñam, te nee na lem bu saaqu zubaaba, nee na dem àllu yamb la, dem àllu yamb la. Mu ni dem àll luñ ciy tiitaroo, lekk dem àll luñ ciy tiitaroo. Nee na lema fi dàq ci lekk yi, ci plat yi lema fi dàq. Alxuraan tagg na ko, moo tax loo ko faji mu wér incha allah bu du dee. Waaye nee na boo bari le ko, bari le ko, am lem ju sell ju neex, jarul ngay tiitaru lekk lem, jarul ngay tiitaru dem gannaaw këru yamb nga lekk, loolu daa jar a tiitaru. Moo tax ba waajo ñëwee fekk kilifa gi toog, ndongol daara la, ay yéreem dafa gàtt, amul xaalis. Waa ji ni tëll rek tabarkalla ak kat-kat bi rek, ñëpp jug daw nuyu ji ko. Ndongol daara li toog fi mu toog rek, parce que yow mi ñëw yaa war a nuyoo si, waaye nga li am nga alal rek ñëpp jug, si bordonné yi ñëpp jug dem du ko nuyu, moom mu toog fi mu toog rek. Mais mu nuyu ñëpp ca ni ko yow xanaa xamoo ma, yow xanaa gan nga ci dëkk bi, ba may jug ñëpp, ba may ñëw ñëpp jug, yow nga toog fi nga toog. Mu ne ko maa la xam. Mu ne ko kon lu tax jugoo? Mu ne ko xaaral ma wax la li ma xam ci yow. Li ma xam ci yow mooy ci lu salte nga juddoo, mooy man yu spermatozoïde, ndox mu salte nga xam ne ku mu laal nga raxas ko, ci nga sosoo. Mu ne ko lii nga taxawee di man doo wax ak man, ay cabinet ñoo feeñ fees dell sa biir bi, fii ngay waxee. Mu ne ko teg buñ la suulee 3 fan nga nekk médd, kon yaay kan? Loo fi doon? Sobe nga démb, salte nga tey, médd nga ëllëg, kon yaay kan?
Bañ lay jugal di la màggal. Moo tax xam sa bopp rek a neex. Nit day xam boppam. Yàlla sax bala nga koo xam da ngay xam sa bopp. Waaw, yonent bi lim ñu digal mooy jaamu Yàlla yi, gaayu Yàlla yi, ñu wàcce suñu bopp ci seen kanam, màggal leen. Waaye waayu Yàlla bu màggalee nitu àdduna rek, Yàlla génn ci moom. Moo tax ni mu ñàkke fayda, ustaas yi ak borom xam-xam yi ak imam yi topp bureau yi jàmbur yi di leen fëgg, di leen tàllal loxo, Yàlla leen jéppi, Yàlla leen jéppi, ndax Yàlla def na ci ñoom lu rëy te ñu xeeb ko, mu def lu xeebu ci ay jaam ñu rëyal ko. Borom alquran lañ war a maajal, lañ war a raamal, lañ war a sukkal, waaye moom warta sukkal ku dul borom alquran ni moom. Waaye malheureusement, xayrukum man taallama alquran wa allam. Yenn saa nga dégg borom teraanga naan diw ni may lëjale, ndax weer wu jot mu ñëw tàllal ma loxo. Ma ni ko wàcc na àndam de. Waaw, wàcc na àndam, ñàkk xam boppam. Mu ni kon li nit di tiitaroo ci naan, nee na mooy ndox. Boisson bi gën ci boisson yi mooy ndox. Mu ni kon nag am sa ndox mu sedd, am sa frigo, jarul tiitaru, ndax ndox mi yàgg bàyyi maye ci yam, niñ koy utiliser lañ koy utiliser, kon tiitaru amu ca. Aw naanal sa coca, naanal sa Fanta orange, naanal sa jus d'orange comme Golder. Waaye man mi am sama ndoxum ndaaka yi moom, bu ma tiitaru ndax boisson bi mu am ak ndox mu seddam, ndox ndox la rek, te ni mu koy naane la ko xar ma ca kër ga di naane, kon jarul tiitaru. Mu ni li gën li ñuy tiitaroo, professeur Abou, li gën ci li ñuy tiitaroo mooy li ñuy tiitaroo, li ci gën a màgg ci sol mooy choix, ci si choix li ñu koy wax sooy choix moo fi gën ci yére, moo tax moo gën cher. Ñun ñii defe naa ni fii est-ce que am na ñu ko mas a sol? Bu dee ñu am na ñu ko mas a sol de, chef de quartier lay doon, comme moom millionnaire la. Choix dafa cher, mooy tissu bi gën ci tissu yi. Mu ni ko am ko nag, bu mu tax nga tiitaru ko ci ñi sol xartum, ndax choix nee na sax moo koy ràbb, sax ci gannaaw sax liy génne. Kon jarul lu génn ci gannaaw sax kay doomu aadama du ko tiitaroo. Nee na ci lu gën ci li ci tiitaroo, li ci gën a màgg ci parfum, parfum bi gën cher ci parfum yi ñuy tiitaroo mooy parfum misk. Misk àdduna ak alaxira mooy parfum bi fi dàq. Mu ne ko tuuroo misk nag bu mu tax nga tiitaroo ku tuuroo kiki 45, ndax misk damul Ghazali la, deretu kéwël la, ci deretu kéwël lañ ko liggéeyee. Mu ne kon deretu kéwël kay lu mu jar ci tiitaru? Jarul tiitaru. Mu ne li gën ci li ñuy tiitaroo mooy ci warukaay ca jamono yooyu, nee na mooy fas. Jamono yooyu fas dafa mel ni huit huit ci jamono yi wala limousine, jafe yombul woon de. Fasu naaru góor nga war ko tàkkusaan, ñépp topp la. Inna xaaroona kaana min xawmi Musa fa baga alayhi maa inna mafatixuhu latanu bil usbati uli quwa. Bu ko masaana war tàkkusaan, ñépp topp ko. Naaru góor boo xam ne lépp en or lañ ko tegee, lañ ko sol. Mu ne bu nit di tiitaroo ndax naaru góor am na ko te gaa yi mbaam la ñu am, mu ne jarul tiitaru, ndax naaru góor ci la ñuy yéeg di dog, di dog putu jaamu Yàlla yi, di dog loosu jaamu Yàlla yi. Waaw, lu ñuy yéeg nag di dog loosu jaamu Yàlla yi jarul tiitaru. Bu dee oto ay weñ kese la, weñ jarul tiitaru. Waaw, c'est naa li ni man gisuma luñ fiy tiitaroo. Mu ni bokk na ci li gën li ñuy tiitaroo mooy am jabar. Maa la dàq jabar, sama jabar dafa xees, sa jabar daa ñuul. Ah, sama jabar tabarkalla, sa jabar temps di tiitaroo jabar. Mu ni jaru ko.
Ñu ni ko lu tax? Mu ni tiitaroo jabar ju rafet jaru ko, ndax wa hiya mubaalun fi mubaal, ndax jigéen problème la ci kaw problème, bu rafet baag bu ñaaw baayam problème rek la ñu. Mu ni problème la ci kaw problème, mu ni kon jarul tiitaroo, problème kay jarul tiitaroo. Waaw, leen Yàlla bindee. Mu ni kon nag man Seydina Alioune gisuma loo fi ñàkk ba mu teel tax laa ne teelaa nelaw, dara jaru ko fi. Moo tax jullit dafay xam ne àdduna du këram, àllaaxira mooy këram. Addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Borom Medina nee na àdduna kaso la ci jullit. Baay Ousmane, kaso la ci jullit. Nee na àjjana la ci yéefar. Ki weddi Yàlla na góorgóorlu ci àdduna, fii la am, bu ko ñàkkee pare na. Mu ni kon nag boo amee fonde naanal, ndax kaso nga nekk. Boo amee dëxin lekkal, ndax kaso nga nekk, kaso doo taamu. Kon loo fi am rek bénéfice la, ndax sa cër ëllëg la. Wala laaxiratu xayrun laka minal ula. Moo tax jullit, soxna Marème Ba borom ciment bi, waaw kay, yàlla na Yàlla fay la. Xam nga docteur Abou, jullit bu julli, damaa gis ku ni dewuma julli ju jumaa ndax awma mbub mu bees. Waaye xamoo ni jullit lu mu am ci àdduna rek na ko sant Yàlla, ndax fii du këram. Sañse piir ëllëg la bu ñu duggee aljanna ba Yàlla war ñoo gane si réception boobu, foofu la sañse am, foofu la ñuy sañse ba tabarkalla macha Allah. Ndax xóoru ay ni ku ñu coiffé ba solal la, soo génnee yaay gën a leer jant bi, foofu la sañse am. Yonent bi nee na man yuridullah bi xayran yusib minhu. Yéen ako xam nga Alxuraan nee na asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Yenn saa ngeen bañ dara, bëggu leen dara lu leen metti, fekk lu leen metti mooy baax ci yéen. Dara metti leen mooy baax ci yéen. Bu sa bëñ mettee nga jooy, nga jàmbat, Yàlla ni billaahi moo gën ci yow. Ay bu mettiwul woon li lay dal. Nga xëy soxna si laaj la dépense, nga ni ko fanaanoo ma dërëm, mu xas la, mu metti ci yow. Yàlla ni ay waay kontaan na, looloo gën ci yow. Ay boo amoon dépense tey fanaani bàmmeel. Yenn saa yi ngeen bañ dara fekk looloo gën ci yéen. Mu ni yenn saa yi ngeen bëgg dara fekk loolu baaxul ci yéen. Mu ni Yàlla moo xam li gën ci yéen mu leen koy defal, waaye yéen xamu leen ko. Kon lu ñëw rek nangu leen, lu ñëw sant leen, lu ñëw gërëm leen. Wa rabbini bil qada, Seydi Hadji Malick ko wax, wa rabbini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya Allah. Seydi Hadji Malick nee na Yàlla loo dogal rek fexeel ma d'accord ci. Yàlla loo ma nattoo may ma kattanu muñ ko. Xoolal, waxul Yàlla bul dogal ci man de. Imam Maxari bu yewoo, Sëñ Saaliwu mi bu yewoo, Yàlla bu ma bëñ metti, Yàlla bu ma miir metti, Yàlla bu ma ñàkk xaalis, Yàlla, Yàlla. Loolu lay wax. Te Yàlla ne bu ma ko defalee loolu baaxul ci moom. Maodo waxul Yàlla bu ma dara dal mukk, dani wa rabbini bil qada, loo dogal rek na ma neex. Rabbi musabbirani ala balaik, natt boo ma indil muñ loo ma ko. Mu ne am na jaamu Yàlla yoo xam ne nattu yi ñooy seen suukar, nattu yi mooy seen suukar. Bu ñu xëyee ak dalul seen kanam, seen kaw, ñu ngi ndékkee guñu. Moo tax Yonent ne man yuridillaahu bihi xayran yusib minhu. Ku Yàlla namm ci yow yiw, namm ci yow tàbbal la aljanna, nga daagu dugg aljanna, fokk mu teg la mat nattu, fokk mu teg la metit ak nattu. Di nga feebar, wala sa jabar feebar, wala sa doom feebar, wala nga xëy ñu dàq la, wala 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 ci naqar yi.
Yàlla moo wax ni ci xadis qudsi: inni la axruju ahadan min addunya wa ana uridu an arhamahu hatta ufiyahu bi kulli xati'atin kaana amalaha saqman fi jasadihi wa musibatan fi ahli.
Sërif ñu dëkk wetu Baaleen moo ko barkeel, nee na bëggul tudd turam.
Waaw, kon jaamu Yàlla boobu xam naa ko, xam na ma. Nee na buñ tudd turam, moo ko barkeeloo ci jumaa ji. Yàlla na Yàlla barkeel sa lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen, jërëjëf Chérif. Ah, astafurullah, ay déggu leen dara, déggu leen dara, waxuma dara. Ay damay sama xarit, dama ko bëgg sama xol bi, Yàlla xam na. Moo tax bi ma xale bi dee turam yow bu ko wax, xoolal bi muy génn sama laamiñ sax tey mu. Yàlla na la Yàlla fay sa barke maam. Ce n'est pas la première fois nag mu def ko ci jumaa ji. Nee na Yàlla nee na billahi du ma génne kenn àdduna te fekk ma nam koo yërëm ca àjja ca àllaaxira, lu dul bàkkaar ya mu def, def naa ko muy feebar ci moom, wala def naa ko muy musiba bu dal ci moom, wala ci doomam, wala ci njabootam, wala def naa ko muy xat-xatu dund ci moom, wala def naa ko muy wàññiku wërsëg ci moom, ba keroog buy dajeeg man day set wecc, ma accueillir ko ci man. Kon nga dégg ndekete sukuraat bu metti ak a baax, sukuraat feebar bu yàgg ak a baax. Ndekete lii ñuy faxas suñu nopp yëpp ak a baax ci jullit. Yàlla nee na bala ngaa ñëw ci man, bàkkaar boo mas a def danaa ko raxase, teg la metit ba mu set. Moo tax Bilaal ba ko soxnaam de: ay waay lii metti na, ay waay lii metti na, ay waay lii metti na, ay waay lii metti na ak li nga def ci lislaam. Mu ni ko bégal, suba laay dajeeg Rasulullah, ndax Yàlla xamal na ne tey ci guddi lay set, tey ci guddi lay set. Bu setee rek Rasulullah ak accueillir ma. Moo tax ñu rey Xasan, rey bu bon biñ ko rey. Moo tax ñu rey Ousseynou, rey bu bon biñ ko rey, parce que yonent bi moo ni Ousseynou ak Assane ñooy jiite jeunesse bi ca aljanna. Kon àjjana liñ jëm leer na. Bu ñu demee àjjana, fu ñuy dëkk? Ci seen kër maam. Est-ce que yonent lañu? Déedéet. Est-ce que def nañ ni Seydina Muhammad def ci liggéeyal Yàlla? Defuñu ko. Te comme Yàlla yéene leen ñu dëkk ak seen maam, fokk ñu rey leen rey bu bon, ndax mu yëkkati daraja bi, ñu mën a dëkk ak Seydina Muhammad. Mag ñëpp mos nañu. Cheikhul Khadim ñaata at la dem ci géej gi, ba mu ñëwee résidence surveillée, ba ni mu génne àdduna, fokk nga mos. Seydi Hadji Malick daj na lu ne ci jax ñi koy jaxase tubaab yi, convocation sur convocation. Kenn ku ne di nga ñam lu métti pour ñu yëkkati sa daraja, ngir bu ëllëgee fu yonent Yàlla Muhammad teg tànkam nga teg fa tànk. Ñun nag dañuy bëgg dara du ñu dal, dañuy am mbub mu rafet, oto bu rafet, kër gu rafet, xaalis bu rafet, jongoma ju rafet, doom yu barkeel yu dund dundu 100 at, dee daagu dem aljanna. Yàlla ne defuma ko. Alif lam mim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna alkazibin. Sadaqa allahu azim. Ñu daanele foofu. Yàlla nee na lànk naa, da ngeen a bëgg rek nekk fi rek, lu neex di leen dal, ngeen di am lu neex rek ba xëy dund lu ngeen neex dem aljanna. Du ma ko def, mosuma koo defal ñu leen jiitu, kon du ma leen ko defal yéen. Seydina Muhammad mi fi gën damm nañu bëñam. Hamza xotti nañu dënn ba génne xol ba yéey ko buusu ko Rasulullah. Mu ne kon damaa bëgg a xam ñi dëggu ci seen pas-pas ak ñi du ñi nga xam ne dëgguwuñu. Fokk nattu yi ñëw, kon nañ ko bàyyi xel. Bu ñëwee rek Yàlla na oyof te bañ a yàgg bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Tawil lana umrana.
Saxir lana badana, bu àjjuma ak jàmm ñu àggal incha Allah. Tawil lana umrana, saxir lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah, waftax lana kulla babin kunta fatiqahu lissalihina min alxayrati ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya Allah ya Allah. Asbil suturi, aslih umuri, kasir khuyuri bila kida, ya man ajaba man istajaba, rabbi ijaba fi zannida. Amina amina, sajib du'aana wala tuqayyib sayyid rajaana. Arjul amana yawma la amana illa liman amanahu mawlana. Yàlla nañu Yàlla suturaal ci àdduna, Yàlla nañu Yàlla suturaal ci bàmmeel, Yàlla nañu Yàlla suturaal yawmal qiyamati. Barke fatihatil kitab, barke salatil fatih, barke jawharatil kamal, bi sirri subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
في الميعاد. إن الحمد لله نحمدك ربي ونستعينك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله. فلله حمد لا انقضاء لعهده على عد ما أسدى وقد قصر. أحمده سبحانه وتعالى على نعمه الغزار، وأشكره على فضله المدرار. سبحانه هو ذو المن والاقتدار، المتفرد بالخلق والاختيار، القائل في محكم تنزيله: وربك يخلق ما يشاء ويختار. سورة القصص، آية 68. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، العزيز الغفار. سبحانه هو الله الواحد القهار. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المصطفى الأخيار، خير من درج على ثرى طيبة ديار الأنصار ومهاجر الصحابة الأخيار، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار.